Tey daal bile nataal daal dinay andi débat bu bëree bëri ci toile bi. Qu'est-ce qui se passe? Lan la Barthélémy Toye Dias avec son équipe di daal di organiser? Bien sûr, parce que lii ñuy gis, ndax équipe la, ndax opposition bu xam ne bu solide lay doon bu ñu fas yéene teg en phase. Ndax boo fàttalikoo ndey, Barthélémy Toye Dias, ginnaaw conférence de presse ba mu defoon, annoncé woon na ne fii ak ay fan yu néew coalition dina daal di jëp. Ndax lii la ñu mën a tuddee coalition bi, wala ndax tey jii dañoo pare rek pour mën a takku ba dëgër ngir daal di jàkkaarloo ak li nga xam ne moo nekk l'actuel régime?
Waaw, lii du dara de. Lii de boo ko boolee amul mënu laa indil 1%.
Oui. Mun la.
Lii ñii buñ boole woon seen doole dem élection.
Oui.
Waa loolu lii bu mu la tiital. Abdou Mbow musul nekk dara lu dul député. Lu dul député musu koo nekk.
Oui. Oui.
Musu du maire, du ministre, du dara. Ak député la nekk, te député gi mu doon, il a fallu que Macky Sall pousse pour dugal Abdou Mbow. Kon kii amul poids électoral.
Oui.
Boo demee kii nga xamante ni moo ca topp di Pape Malick Ndour.
Oui.
Pape Malick Ndour lan la fi woon?
Oui.
Ministre, DG, amul xam-xam, amul bilan.
Oui.
Lan mooy sa bilan? Transformer madd ak tol mooy bilan am.
D'accord. Oui.
Ñaata dag nga créé? Waxu ko. Parce que si dossier Prodac bi moom moo ne woon dina doon na ci récupérer ay millions.
Oui.
Ñu ni ko ñaata dag nga créé? Ba léegi kenn xamul Pape Malick Ndour ñaata dag la créé.
D'accord.
Sos la nekkee ci réew mi, dugg ci terrain yu mu maîtriser wul.
Oui.
Fii lañ ko fi woo débat contradictoire mu bañ.
Oui.
Moom ak keneen fii lañ ko fi woo mu lànk ni demul. Kon kii tamit amul poids électoral, amul fu mu toj. Tey jii Pape Malick Ndour bu ñu leen boole woon élection nga gagné ko, yaa ko gën a siiw, yaa ko ëpp expérience, yaa ko gën a xam li xew ci réew mi, parce que yow mën nga interpréter ay rapport te mënut a interpréter rapport.
Oui. D'accord.
Amul poids électoral.
Oui.
Barthélémy Toye Dias, bàyyi wala maa ñëw ci Barth comme kay moom mooy borom mouvement bi.
Oui. Oui.
Ñu dem ci Thierno Bocoum.
Oui.
Thierno Bocoum lu mu mës a ne ci réew mi? Thierno Bocoum Ablaye ànd na ak Ablaye Wade. Thierno Bocoum ànd na ak Macky Sall. Thierno Bocoum ñëw na ci régime bii.
Oui.
Thierno Bocoum ba muy Thierno Bocoum ba tey musul nekk tous dara. Amul poids électoral, kenn xamu ko.
Oui.
Bu doon am ak yow ay élection laa la wax, ci buntu néegam, élection buntu néegam nga gañe ko.
Oui. Kon problème am na.
Thierno Bocoum mag la, moo leen mag ñoom ñëpp, ànd naa ku ne, amul dara. Ba mu dalee politique ba léegi Thierno Bocoum amul dara, parce que politique bu yàgg bi la ñu jàpp ni mooy dox ba léegi, te alors que ni politique dañ koo moderniser.
Oui.
Ni ñu ko moderniser mooy képp ku amul idée dootoo waxati, képp ku amul argument dootoo waxati, képp ku amul projet dootoo waxati.
Oui. Oui.
Barthélémy Toye Dias mii nga xamante ne moo fi def conférence de presse keroog, jaxase présider ak gouverner, nga xamante ne xamul dara, benn amul idée, mënu la convaincre.
Oui. Oui.
Liñ naan l'art de parler, Barthélémy Toye Dias amu ko. Moo fi amoon problème ak Ndiaga Diouf, sànq maa ngi la koy wax. Régime ba régime jeex, 2011 ba jamonoy Macky Sall, moom moo fi amoon problème bi.
Oui.
Moo jëloon ñaari armam di tiirewaate ba am benn ndaw ba mu faat.
Oui.
Aïssata Tall Sall nekk avocatam, défendre ko ni légitime défense la.
Oui.
Ñu condamné ko 6 mois ferme, mu tëdd 5 mois, Macky Sall génne ko def ko député. Te ci boobu warul woon a siège assemblée nationale, mais comme kay ci moment boobu Aïssata Tall Sall bi nga xamante ne moo nekkoon avocatam moo ko défendre woon daan ne légitime défense la.
Oui.
Aïssata Tall Sall àdduna dox ba mu nekk ministre de la justice, waroon a bind comme niñ ko ñuy defee ngir moom mu bañ a siéger.
Oui.
Mu ni comme que maa ne woon moom légitime défense la, kon tey mënumaa bindaat naan leen warut a siéger. Ñu ba ko moo ko yóbbee tey mu waroon a ñëw ci 15e législature bi, ñu ni ko déedéet doo ñëw.
Oui. Te doo ñëw.
Barthélémy Toye Dias amul maanaam avenir politique, amul avenir, amul avenir ci politique.
Oui.
Te nag keroog dafa am lu am solo lu Moussa Balla Fofana def.
Oui. D'accord.
Maanaam dañoo cité 15 ci ay mairie yoo xamante ni fi ñu tollu témbe dañ ko war a saytu. 15 ci la bokk, moo nekk numéro 1.
15. 15.
Barthélémy Toye Dias moo nekk numéro 1, moom la ñu njëkk a teg ci 15 mairies yi nga xamante ni ak benn conseil.
Oui. Mairie bu Ndakaaru.
Xaaral ma wan la ko.
Oui. Oui.
Moussa Balla Fofana def na kii boobu. Léegi nag jàppal ni le temps que ma koy seetaale nii, Barthélémy Toye Dias keroog ba mu toogee ne woon na dina def une vaste coalition.
Oui. Oui. Coalition, oui.
Léegi jàppal ni vaste coalition baa ngi nii. Li mooy vaste coalition bi. Dem seeti Abdou Mbow mu ñëw bokk, dem seeti Pape Malick Ndour mu ñëw bokk, dem seeti benn Thierno Bocoum mu ñëw bokk.
Oui.
Xam naa ne dem na sax jéem a xool seen jigéen pour mu ñëw bokk.
Oui.
Seen jigéen kan la?
Anta.
Ah, kon ñëpp kon xam nañ ni seen jigéen Anta la.
Ah mais bien sûr, Anta Babacar nga ko xam-xam ak nii.
Xam naa ni kon dem nañ jéem a seeti Anta Pour Anta ñëw bokk, waaye Anta moom lañ ko yóbbee moo tax bokkatul. Gis nga si seen forum bi sax Dañoo Pape dina ñëw.
ci gisul. Dina ñëw.
Pape suba, ginnaaw suba, jàppal ni photo bii ñëwaat, Pape Djibril Fall dina ci bokk, parce que ci yii lay dox. Maanaam umul xëy ñii mooy ñi mënta convaincre ñi nekk maanaam petite section. Ñii mënuñu leen a convaincre. Tey bu ñu demoon jàkkaarloog waa petite section, di leen convaincre nan leen waaw, yéen la ñu war a convaincre pour ngeen votel ñu, ñoom duñu leen votel parce que seeni kaddu doyul waa petite section. Si monde bi ñu nekk, monde du sens commun lañ nekk, tëj fa seen bopp, jël caabi ji tëmbal ci biir teen bi. Amuñu argument, amuñu sax exemple, amuñu ambition, amuñu solution, amuñu contribution, amuñu dara, amuñu détermination, amuñu dara. Ñii ànd nii, billaay, gis nga ñii ànd nii, bu ñu demoon élection du ñu am dara, muy élection mairie. Bu ñu demoon élection présidentielle, boole seen doole daan ne ñoom ñëpp dañuy demee, du ñu am dara, parce que ñii kenn amu ci poids électoral.
Kon jàpp nga ni mënuñu am dara lu dëgër.
Kenn du kenn ku ci am poids électoral. Abdou Mbow député la musa doon. Bu député existé wul, Abdou Mbow dootul existé. Moom mii boo nee maire, moom Barthélémy Toye Dias ak député maire bu dul woon Ousmane Sonko du mus a nekk maire, parce que Soham Wardini moo nekkoon choix bi. Ousmane Sonko comme kay jege woon na Khalifa Ababacar Sall, dem te moom demoon na kër Ousmane Sonko jooy ji. Ousmane Sonko ni ko naa la wutal, mu ne ko léegi wut bi doyul, léegi kay nga campagnal ma. Ousmane Sonko taxaw fa tàllal loxo, mu gagné moom Barthélémy Toye Dias. À part ça amul beneen ci Sénégal, xamul dara, amul ko njaam nga. Barthélémy Toye Dias mënu laa convaincre yow, mënu maa convaincre man. Nee naa la ñi nekk petite section, Barthélémy Toye Dias mënu leen a convaincre. Léegi nag dafa am lu xew.
Muy lan?
Li xew mooy 15 mairies yi nga xamante ni warees nañ koo war a mën a saytu. Te Moussa Balla Fofana wax ko ne ko keroog moo tiital Barthélémy Toye Dias te comprendre fi ñu toll. Nee naa la keroog Dañoo tiit, dafa am loo yoo xamante ne yëg nañ ko te ñun yëguñu ko, loo xam ne ñoom jot nañ ko te ñun jotuñu ko, loo xamante ne yegsi na si ñoom te ñun yegsiwul si ñoom.
Dañoo tiit.
Léegi nag fi ñu tollu, Barthélémy Toye Dias lii mu ànd ak ñoom da leen di teg dil, maanaam dafa bëgg bu ñu ko woowee ci justice ñuy génn manifester. Maanaam dafa bëgg ñi bu ñu ko woowee ci justice ñuy génn manifester.
Mbaadu la ka xaw ma am na ko ca waxoon bañ jàppee Moustapha Diakhaté.
Mi ngi nii.
Nee na mbir mi bor la.
Moussa Balla Fofana vise 15 mairies ak benn conseil départemental. Te ci 15 mairies yooyu, jàppal li kii di Barthélémy Toye Dias, mairie bu Dakar ca la bokk. Abdoulaye Timbo ca la bokk. Abdou Karim Sall. Abdou Karim Sall borom Orisia bu Mbaaw, maire bu Mbaaw ca la bokk. Racine Talla Wakhinane Nimzatt ca la bokk. Jàppal ni Mamadou Gueye, Mamadou Moulay Gueye ca la bokk. Jàppal ni Ousmane Gueye ca la bokk. Jàppal ni Cheikh Issa Sall ca la bokk bu Mbour. Jàppal ni Maguette Sène Malicounda ca la bokk. Jàppal ni Diop Sy bu Tiwaawan ca la bokk. Mansour Faye bu Saint-Louis ca la bokk. Omar Sarr ca la bokk. Oumou Khayri Cissé. Faly Seck Ross Béthio ca la bokk. Ki nga xamante ni mooy Dembal ca la bokk, Dembal Sow bu Mbaan. Jàppal ni ki nga xamante ni mooy Malick Fall bu Diourbel ca la bokk. Moustapha Diop bu Louga ca la bokk. Cheikh Kanté mooy conseil départemental bu Fatick ca la bokk. Mu nekk 15 mairies ak benn conseil départemental boo xam ne fi ñu tollu tembe, li ñuy def mooy yónni fa suñuy nit ñu dem saytu gestion ba nga xamante ni joxoon nañu leen ko.
Kon turu Malick Fall laa ci dégg noonu.
Waaw.
Mën naa nekk.
Malick Fall Bu Njaareem ca la bokk.
bu Njaareem.
Bu Jurbel ca la bokk. Léegi nag lii ñu jot nag moo tiital Barthélémy Toye Dias ba mu dem woo Abdou Mbow, gisanteeg ki nga xamante ni moom ku ko woo mu ñëw, muy Thierno Bocoum, ànd caag Pape Malick Ndour bi nga xamante ni day génn di fës fëslu te xam na ni kaso mu ngi koy xaar pour bu ñu xam nga fii gisoo fi turu Abdou Mbow, gisoo fi turu Pape Malick Ndour, gisoo fi turu Thierno Bocoum. Mais comme kay Barth moom day jéem a am lu xel te amul xel, da leen di tegalaat dil, maanaam tegal dil gi mu leen tegal di da leen a woo si vaste coalition bi, parce que moom moo nekk number one, moom lañ teg ca kaw Barthélémy Toye Dias Dakar.
Au cas où auditu mairie bi.
Te ku nekk umpalewul duusu Barthélémy Toye Dias ya 10 millions ya dal ba mu ni 2 millions akum dal, maanaam fa nga war a jaar pour dugg ci biir douche bi mu ni 2 mille, mu ni loolu 2 millions et quelque la. Léegi nag Barth xam na ni fi ñu tollu tembe fii ak décembre, Barthélémy Toye Dias mënut a rëcc ca kanamu enquêteur ya. Fii ak décembre mënut a rëcc ca kanamu enquêteur ya, te moom Khalifa Ababacar Sall la doon àndal, Khalifa bana ko. Te keroog sax Khalifa mi ngi génn di féliciter le président de la République. Kii nga xamante ne moom la jàppee woon doomu ndeyam, muy Ousmane Sonko, te ba Macky Sall jàppee Ousmane Sonko tëj ko, moom ak papaam ñu jàpp ni Ousmane Sonko dootul mës a génnati, ndax Macky Sall loolu la leen gëmloo. Ba ñu poussé élection ya, moom ak papaam ñu teg seen musique di fecc, ñoom ñaar àndatuñ. Kii nga xamante ne mooy Badara Gadiaga, gisoon nga leen ca France, ñu toog di waxtaan, mooy les 3 B, mooy les trois vieux dans les trois vieillards dans le vent. Les trois vieillards dans le vent, muy Barthélémy Toye Dias, Bougane Gueye Dany ak moom. Gis na ni Badara Gadiaga mënatul yor communication am parce que ma nga Rëbës, te moom ay dossier am kenn ñëwagu ci parce que instruction la ne. Mu des kan? Mu des Bougane. Te Bougane ñoom ñaar dafa mel ni neexoowuñu temps yi, parce que moom lancé na mouvement boobu di Sénégal bi ñu bokk, te Bougane demul. Bougane organisé na monologue, maanaam contre dialogue boobu. Wala sax contre dialogue laa koy tuddee. Contre dialogue am boobu mu organisé woon. Woo ci imam boobu di xam xale yeeg yooyu, te ñoom bojo bojo yi ndekkoon fa, mooy ay ñoom nu mu tuddanti, Abdou Karim Gueye, xurum xàq, ay ñoom Diallo, nu mu tudd kooku Diallo, nu mu tudd tam ni woon sikkim bi moo ko teree dem émission.
Bokkul ak Abou Diallo.
Abou Diallo, ñooñu ñoo fa nekkoon. Léegi nag Bougane Gueye boobu, jour boobu noonu moom def na contre dialogue. Te Barthélémy Toye Dias demul. Barthélémy Dias lancé mouvement am, Bougane demul. Kon ñoom ñaar daa mel ni dañoo xuloo. Moo tax gisoo leen ci li nga xamante ne mooy lii. Mais Barth fi mu tollu ay partenaire lay wut yu ko xeexal, parce que lii ma la wax léegi, li Moussa boobu Balla Fofana teg, muy 15 mairies yoo xamante ne dañoo war a saytu seen gestion, Barth da cee bokk, te xam na ne du rëcc ci kanamu enquêteurs yi, moo tax day wuti ji ay mbooloo fi mu toll. Protéger boppam. Moo leen ëpp xel, mais amul xam-xam. Moom moo leen ëpp xel de, mais amul xam-xam. Kon ñoom nan lañ mën a mel? Léegi nag Barth da leen use, utiliser leen, ni leen kaa leen ñu photo wu ngeen wax merci, ñoom ñëpp ñu ne merci, reetaan. Barth fi mu toll nii ku ko fattal lay wër. Tôt ou tard dinañ ko laaj nan nga yoree woon mairie bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop, sa gestion bi nga xamante ni moom lañ la joxoon. Ndax dañuy na Khalifa Sall jaaroon noonu nga jaar, wala neneen nga jaar? Ndax xaalis ba nga bañ la jox, fa nga ko war a dugal foofu nga ko dugal? Ndax couche yaak meew ya jox nga ko bébé ya? Ndax suukar sa jox nga ko askan ba? Ndax alal ja defal nga ci askanum Ndakaaru Njaay Jël Jóob la nga leen ca war a defal? Léegi nag comme koy Barth moom keroog ci émission bi, moom ak Pam Ngagne, émission bi li muy gudd gudd gudd, lu ko Pam Ngagne laaj dina ko expliquer. Douche ya fret la jaar, matériel yi dafa diisoon, dama ci transport bi dafa cher. Douche yi am na clim, am na wifi. Dalu douche bi 2 millions rek lañ ko defaree. Dalu douche bi, maanaam dalu douche bu ne 2 millions, 10 douche yi moom benn bu ci nekk 2 millions. Da lay jox ñaata?
2 millions.
Day taxaw. Léegi nag Barth xam na ni fi ñu tollu témbe. Nee naa la ñii dañuy jot ay information yoo xam ne ñun jotagul leen. Léegi nag ñun dañuy toog ba mu yàgg ni ah naka te lii la woon. Mansour Faye ba mu nee takk taxaw ni day génn réew mi, une deux trois Mansour defar valise am di day dem, une deux trois Mansour ni day dem.
Fekk boobu xamoon na la koy
Ñu téye ko AIBD, mu naan yoonu Côte d'Ivoire bi lay jaar. Dem ci télé yi di expliquer. Ba xale yi tuddee woon ko Mass et ses vidéos, ñeneen ñu tuddee ko Mass et ses valises. Muy bind ba ma ni ko ba Mansour Faye, ñun yërëm ñu, ñun ay journaliste lañ. Soo bindee dañ koy lire. Te ñun amuñu temps bi ñuy liiree bibliothèque. Naka te boobu Mansour dafa jotoon information ni ñi ngi waaj a ñëw ci moom ca lañ ko joxoon ci koppar ci fond Covid 19 bi. Léegi nag jàppal ni Barthélémy Toye Dias jot na information ni dañuy waaj a saytu gestion mairie bu Dakar, comme niñ koy saytoo ak ñeneen ñi ma la tuddal fii. Léegi nag loolu la xam nag, moo tax mu génn nan vaste coalition ba naan sax da siy boole société civile bi, parce que bëgg na tey bu ñu ko woowee société civile bi génn xeexal ko. Bëgg na ku ko génn manifester ko, bëgg na ku ko génn défendre ko ci place publique bi. Lii de mooy mbir mi. À part ça, amuñu ambition, amuñu avenir politique. Te moom dafa dee politiquement. Ñi mu àndal ñii kenn amu ci poids électoral. Kuñ doon élection wanteel nga gañe leen, ci seen biir kër nga gañe leen, ci seen biir néeg nga gañe leen, ci seen buntu kër nga gañe leen. Kon ñii amuñu poids boo xamante ne dañ naan dañoo mën a tiital askan bi. Ñii kenn xamu leen, ñii kenn suivre leen, ñii dañuy wax sax kenn du leen déglu, kenn du leen ligganti, kenn du leen faale. Tey bu dul woon am na ñoo xam ne yëguñu woon sax lii, ñun ñoo leen ko yëgal pour wax leen ni leen nii jaruñu dara ci réew mi.
Mënuñoo convaincre ki nekk petite section. Bat jàppal ni moom kaso mooy xeeñ, moo tax mu dem wuti renfort.
D'accord.
Tënkal lool.
Oui, bu ko defee daal, en tout cas ñoom ak coalition lay doon wala ndax une opposition forte la ñuy waajal, lu mu ci mënti doon dinañ leen toppal rek.
Opposition forte Opposition faible kay.
Ah, pourtant mën nañoo am dara de.
Lu ñuy am?
Man de vraiment dama leen di encourager, parce que réew mi aussi il faut mu am opposition ndey, mais ban genre opposition lañ war a am, loola jar a laaj.
Du lii de. Du bii de.
Bu ko defee rek du bi.
Du bii de. Opposition mënu ko fee am, amul.
Bu Anta Babacar Ngom ñëwee, Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall.
Anta du ñëw, Anta moom du ñëw. Pape Djibril moom mën naa ko cee xaar, ndax moom moo fi moom amul programme. Pape Djibril amul programme. Pape Djibril dañoo nax. Pape Djibril dafa détourné woon suñu xel yi. Pape Djibril xamuñu ndax moom Pape Djibril ba daan toog di chronique lañu yor, wala Pape Djibril bu bees. Xaw ma nag ci diggante bi dem na fi Chine ak déet ba ñu weccoo ko indi ñu foo bi tey suñu vrai.
En tout cas man maa ngi ko ci xaar personnellement.
Pape Djibril Ma nga ca biir, day ñëw.
D'accord.
Suba, ginnaaw suba, ginnaaw war suba day ñëw.
Mais Moustapha Diakhaté aussi nañ ko xaar à tout moment mu ñëw rejoindre leen.
Waaw, booba léegi ak société civile bi ba léegi ñoom ñëpp boole leen, amuñu poids électoral, amul.
D'accord.
Bu ñu demoon élection nii. Ah, gis nga leen, coalition lañ demee woon ci élection législative yi, amuñu ñetti député.
Oui.
Ñetti député lañ amoon de. Coalition nga dajale coalition am ñetti député. Ñii dañoo am poids électoral. Barthélémy Dias, nga temps yi nu mu jeexee. Fall, dama indiwaatal photo bi.
Daa jeex.
Billaay daa jeex.
Fall, ma xool loolu.
Dafa jeex. Parce que li muy xalaat la, kaso bi lay xalaat.
Danga
Xoolal, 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 xoolal baat bi diggante, xam nga nit fooy xamee dafa jeex wala jeexul, diggante baat bi ak dënn bi.
Baatu loos bi day gën a
Diggante sa loos bi day gën a gudd, boo jeexee sa loos bi day gën a gudd. Xoolal, xoolal Barthélémy Toye Dias bu keroog ba mu doon def conférence de presse bi, ba nga naa ma dafa leer, ak Barthélémy Toye Dias bii, gis nga ko nii. Xalaat guddee koy rey.
Léegi daa mën sourire. Barth léegi dafa mën sourire.
Yàgg naa sori, moom day reetaan rek nii la mos a photo woo, photo am yëpp da ciy reetaan. Mais dama ni la changement am na ci Barthélémy Toye Dias ba ma gisoon keroog ak Barthélémy Toye Dias bii. Gis nga nu mu jeexee. Fi mu toll mi ngi xalaat moom gestion ba tag nga ñu ñëw di la auditer te nekkoo fi moo gën a bon. Xam nga bu ñu ñëw sax di la auditer, yow fekk yow yaa ngi fa, au moins da nga ne non, lii nii la demee nii. Mais yow ñu ñëw di la auditer fekkuñu la fa, maanaam yow bàyyi nga, yow jëlee nañ la fa, keneen moo fa ne. Ñu war a ñëw xool lëmbët, ndax moom li tax mu bëggoon a kut ko kut duggaat foofu. Xaw ma ndax dafa amoon lu mu bëggoon a changer, dafa amoon signature bu mu bëggoon a xoolaat, wala lu mu munti doon, parce que boobu ba léegi mi ngi doon wax naan day duggaat ci mairie ba, ñu ne ko doo fi duggaat. Ci la àndoon nag buggaan dugg Auchan, jënd bonbon ak tàngal, génn dem ñibbi. Mais bu ñu ko bàyyi woon, dina duggaat mairie bi, te boobaa dina am lu mu fa changer. Léegi nag fi mu toll xam na ni gaa yaa ngi ci kawam. Moo tax mu jeex, guddi gi nelawatul.
En tout cas mu ngi noonu, ne woon une vaste coalition. Léegi nag ndey, comme man damay topp kaa bàyyi rek ma toppal leen li ni mel. Su ma ci gisee Pape Djibril Fall dinaa leen wax, ku ma ci mënti gis.
Du la bett boo ko ci
Ku yokk ci photo bi rek dinaa leen ko daal di wax. Ginnaaw loolu ndey, ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk suñu dernier point, mu jëm ci wàllum renégociation des contrats bi nga xam ne moo jëm ci wàllum pétrole, wàllum gaz ak li jëm ci wàllum mine bi. Limaanu jëwriñ ji nag nee na renégociation des contrats sans layam layam, comme niñ koy waxee, maanaam daal amul tourner autour du pot, renégocier les contrats ba sénégalais bu ci nekk daal di ci gis sa bopp. Mais également ñu gis yeneen révélation ci loo xam ne ndey moo jëm ci wàllum électricité bi, koppar gu bëree bëri toll ci ay milliards daal di nax saay. Loolu aussi mu nekk lu doy waar ndey. Donc tëggaat contrat yi rek kenn ku ci.